Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi jéggalu Yàlla, di ko wax astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Di fas yéene yëkkate ay kàddu ngir barkeelu. Ma ne ñoo ngi yëkkate ay kàddu ngir barkeelu ci yiw wi nga xam ne moo ñu fi dajale. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant njobootu borom daaru yépp, jiital ca nag Sëriñ Aliyun ak njaboot gi yépp, fa tabarakallahu. Di beral itamit cant ak ngërëm Cheikh Moussa Touré, yàlla na ko Yàlla suñu borom fay yiw. Di beral itamit cant ak ngërëm daairatu Maslakul Huda bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla rafetlu nañu lool seen taxawaay, rafetlu nañu lool itamit seen doxin ci yoon wi. Yal na Yàlla suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel, barke alquranul karim. Cheikh Moussa, xam naa sañ nañoo wax ne lottu nañu tey ngir waxtaan, wante nag ni ñu ko waxee danañu barkeelu, ndax jàpp naa ne lu motoon a wax ci kàddu yi sëriñ bi wax na ko, lu motoon a soññi ci xam-xam bi sëriñ bi soññ na ci. Dafa fekk ne nag mbooloo mu toll nii bu ñu dajee te Yàlla rek dajale leen, loolu lu mot a sant Yàlla la, loolu lu mot a gërëme Yàlla la. Wante nag sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooñu faggul yiw wii. Ndax danañu wax ne oote farata la, waaye uyu ji it farata la. Alquran moo ñu dénk, wala boog Yàlla wax ci kàddu ko yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ne na ngeen uyu ji. Te ngeen miin ko lool, moo de ajibu daa'iyallah. Te waxtaan wi ñuy fas yéene waxtaan ak mbooloo mi, dañ koo nar a tënk, wante tënk ko nag ci xam-xam, te bañ koo waxe ci bakkan. Ndax jataay boo xam ne boo koy wax, boroom xam-xam yaa ngi lay déglu, télévision yaa ngi lay jël, te réew mi ay boromi xam-xam rek nekk fi. War ngaa wax loo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonte gërëm na ko. Wante itamit war ngaa wax loo xam ne dana la wóor wóor Yàlla jëmmi Rasulullahi ne borom xam-xam bu ko bañ, ka ñaan rek a ko dal ak soxor. Yàlla ne na ngeen uyu ji. Mu mel ni kaa kaddu na ngeen dem uyu ji, ñépp a ko bokk. Sallallahu alayhi wa sallam, biñ koy yónni, dañ ne ko: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi." Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi koy Yàlla di yónni, dane ko: "Si nit ñépp laa la yónni." Te nag kan moo oote? Yàlla oote, wante nag si kàddu ko yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nañu na ngeen dem uyu ji. Ana ñan la Yàlla waxal? Mooy woy gëm ñi, jaami Yàlla yi. Si kaw nag bu ñu leen ooyee si li nga xam ne moom moo leen di dundal, isaa daakum lima yuhyikum. Te gis nga nit foofu, aarifiina billahi yi mën nañ cee déggee tuuti xikma bu doy waar la ca Yàlla dugal. Ndax Yàlla wax ne na ngeen ma uyu si. Si ban uyu si? Si kaw buñ leen ooyee si li nga xam ne moom moo leen di dundal. Te àdduna lu fi nekk dundul, mën nañ koo dundal nag. Te Yàlla fi nekk xayyun laa yamuutu. Kon nag léegi ñu xool Cheikh Moussa Touré si lan la ñu oo. Cheikh Moussa Touré mii, wala boog daairatu Maslakul Huda, nañu xool ñoom si lan la ñu oo. Te nit lu dul Yàlla dundalu ko. Nit lu dul Yàlla dundalu ko. Ndax Yàlla kat mooy ki nga xam ne xayyun laa yamuutu. Moom mooy dund te du dee mukk ba ilaa yawmi diin. Kon ki la dimbale oo la si ki nga xam ne moo la amal te amee la, dangaa war a laaj ndax kii dimbal na la, ndax dimbalu la. Dama ne ki oote, nañu xool si lan la la oo. Ndax xam naa ne sëriñ bi la ñuy def waxtaanam tuuti rek, jéem cee leeral kem ni ñu ci déggee. Moom bi mu ootee, dañuy laaj ñun kii si lan la ñu oo. Te sikkuwul ne ki la oo si Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne moom moo la dimbale. Mbokki taalibe yi, Jàng nañ bayit ba lu baree bari si woyu Sëñ Tuubaa yi. Fa man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu addalaka. Nit lum la mën a ooye lu dul Yàlla, war ngaa jàpp ne moom mi sànk na la. Te ki la oo nag si Yàlla, kooku mooy ki nga xam ne moo la dimbal. Nit ki la oo si Yàlla, dama ne kooku mooy ki la dimbal. Dama ne nag kooku nag moom moo la oo si ki la amal te amee la. Loolu nag bu ñu delluwaatee si borom xam-xam yi, wala ñu delluwaat si Alquran, suñu borom laaj nañu: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kon waxtaan wi li jot a rombagum, waroon nañoo yëg ne ñoo ngi wax si oote ak li tax baas bi daje. Yàlla suñu borom ne: ana kan moo gën a rafet ak oote? Ki nga xam ne bu ootee dafa ooteem boobu daf koo jëmale si Yàlla. Yàlla ne: man de gisuma ku gën a rafet kii ak oote. Sëriñ bi ne lu la waay mën a tegtal lu dul Yàlla sànk na la. Kon nañu xool Cheikh Moussa si lan la ñu oo ak lan la bëgg ñu jariñoo. Loola nag, alhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko waxee si biir waxtaan bi, ñenn ñi ak réer a tax, ñenn ñi ñàkk a xam a tax, ñenn ñi kañaan a tax. Ni mu ko jàngalee si Masaalikal Jinaan. Loola nag lañu wax ne moo di ngën ji xam-xam, moo di xam-xamu tawxiid. Ngir ñuy wax ne taalibe yooyu de duñu ay murit, te ñoom tegtaloowuñu kenn ku dul sëriñ bi, tegtaloowuñu kenn itamit ku dul mbindum sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ba ñuy wax ne xam-xam yi gën si xam-xam yi, wala boo xam-xam bi gën si xam-xam yi, bi borom xam-xam yépp dajaloo di seet ana ban xam-xam moo gën si xam-xam yi, Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yépp dañoo dëppaloo ne xam-xamu tawxiid mooy ngën ji xam-xam. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Te sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee lan moo di tawxiid, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat rek la ñu junj, moo di laa ilaha illallahu. Laa ilaha illallah, ni ko Cheikh Moussa Touré waxe, yomb na lool si tudd ko si sa làmmiñ, wante nag dox maqaama ya mooy li jafe. Gis nga ñi nga xam ne dañoo sóobu yoon wa ngir dem ci péyub Yàlla, ñi sóobu yoon wi ngir dem ci péyub Yàlla, du laa ilaha illallah rek, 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 rek noonu si làmmiñ la ñu yor. Loolu moom bëgg naa koo leeral si waxtaanam tuuti. Beneen bi, sëriñ bi waxtaan waxtaan wu am solo.
Moo di si baatu iqra. Wante Cheikh Moussa, xam nga man lan laa la cay tegal, ndax sa waxtaan wi daf ma yitteel. Du mbooloo mi ma yitteel, li nga waxtaan moo ma yitteel. Benn bi allama bil qalam la. Am na ñoo xam ne foofu la ñu yem. Baamtuwuma iqra bismi rabbika allazi xalaqa de, xalaqal insaana min alaqin, iqra wa rabbukal akram. Déedéet, benn maqaama bi laa wax, allama bil qalam la. Waa sharia ngoog. Arrahmaanu allamal qur'aan, xalaqal insaana allamahul bayaan. Looloo tax nit dana ëpp xam-xam ki nga xam ne jàng na ba jeexal téere yi. Du tus. Loo tax dégg maarifa moo am solo. Gis nga, am na koo xam ne bi ko Yàlla amalee, xalaqal insaana allamahul bayaan. Njàng nag boo ca demee, waaja xamu ca dara. Wante bi gënal Yàlla te ëpp doole mooy xalaqal insaana allamahul bayaan. Maarifa ngoog. Géej googu nag lay aarifuuna billahi yi di dox. Looloo tax biñ tolloo si iqra bismi rabbika lasi xalaqa, commencement la, ibtidaa la si ñi nga xam ne dañuy dox ngir wuti Yàlla. Wante keroog ba ñu yeggee nag si péyub Yàlla bi, xalaqal insaana allamahul bayaana. Ñooña nag Yàlla jël leen nëbbu. Kooka nag buñ ko joxee laa ilaha illallah, kooku buñ ko joxee laa ilaha illallahu, njëlbeenu laa ilaha illallah biñ koy jox làmmeñ a ko moom. Looloo tax nutqun bil lisaan la, làmmeñ a ko moom. Wante ba léegi taxul mu yéeg péyub Yàlla bi. Nu la cheikhu murabbi bi di def, di la ko tuddloo, nga koy tudd, di tudd laa ilaha illallahu. Ndax dama ne bi la yóbbu si péyub Yàlla bi ak bi nga xam ne mbind kese la, bokkuñu. Looloo tax borom xam-xam ba, ba mu rombee gaa yi di jàng Alquran, xol bi di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba àttanatu ko, jox ko yëg gi. Keroog bu ko joxee yëg gi, nit ki nekk nag sa xaalatul fanaa. Lu mu gisate Yàlla la, lu mu laal Yàlla la, lu mu yëg Yàlla la. Maqaama boobu nag la ñuy waxtaane fii, wante du ay mbind yoo xam ne teguwul fenn. Loolu tax Cheikh Moussa ba muy junju maqaama yi laa ilaha illallah, dana zikru la, fikru, tawhid. Zikru làmmiñ bee ko moom, fikru xel mee ko moom, tawhid ba xol baa ko moom. Loolu tax ñu ne la làmmiñ da koy tudd, di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko, jox ko xel. Xel di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko, jox ko xol. Xol di ko tudd, di ko tudd ba attanatu ko, jox ko yëg. Keroog lay nit ki nag di toll nag si xaalatul fanaa. Loola nag boo ko laajee sëriñ ba nga xam ne xam-xamam si téere la yem, dana la réeral, dana la sànk. Wa jahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaabu jiila. Boo ko laajee sëriñu naafeq kañ du la mën a teg si yoon wi. Sëñ Tuubaa nee na ndax ñoom dañoo réere yoon wi, yoon wi nga xam ne nit ka bu ca tegoo moo koy yóbbu si péyub Yàlla ba. Wante réere gañ ko réere moo waral fa xaabu ñu pertuloo jiilaa maas ga. Soo ñëwee laaj ko ko ndax lii am na, ndax lii nekk na, mu ne la lii nekkul.
Da koy weddi. Te yëgul ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu bañee, bi Yàlla bañee yonante bi wéer boppam, jël jaam ñi wéer ci boppam. Bu doon terrain football la, ñu ne Yàlla daf koo teel a tàllal carton rouge, ne ko: "Ah, bëgguma la koo joxe de, mënoon naa génne carton jaune nag ngir avertissement, wante déedéet, man Yàlla dama xëy a xëy rek génne carton rouge, ne la: ah, carton bi am na lu muy wax." Biñ tollee ci feu bele bi, ñu ñëwee ba jub ko rek, rouge bi daa tàkk. Taxaw leen. Boo taxawul rek, boo jàllee rek, jalgati nga yoon. Wa man yata'adda hududallah faqad salama nafsa. Yonante bi, loola tax Yàlla ne ko: dangay dee yow yonante bi, dangay dee yow, nit ñi itamit dañuy dee, kon mbir mi du yow. Innaka mayitun wa innahum mayituuna. Ana sa sëriñ ya nga xamoon 40 at, ana ñu ñoom tey? Demuñu. Boo ko yaakaaroon ci taw, boo ko yaakaaroon ci bëccëg, boo ko yaakaaroon ci naaj, soo limee dana bari. Ku la koy andil tey? Koo fi dese du Yàlla. Kon nag li ñu soxla ci loxol Yàlla la ne. Loolu tax Yàlla ne ko: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al azab zumma la tunzaruuna. Yàlla ne ko: sa mission du lenn lu dul nga orienté jaam ñi, wëlbatiku leen ñu dem wuti Yàlla. Cheikh Moussa wax na ko, jërëjëf Touré. Loolu tax ma ne sa waxtaan dafa am solo. Danga ne ñiy weddi yépp Alquran la ñuy jël, wante ñiy dëggal yépp Alquran la ñuy jël. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Yàlla dane bu fekkee ne ay jullit dañuy werante ci mbir, nañu ko jël rek delloo ko ci Alquran ak waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jullit bu fekkee ne dañuy werante ci benn mbir, ndax lii nekk na, ndax nekkul, ndax lii am na, ndax lii amul, Alquran, Yàlla nee nañu delloo leen ko ci téere bi, wala ngeen delloo ko ci waxu yonante bi. Alquran nag moo ñu wax ne, wala boog moo wax yonante bi ne ko sa mission mooy nga orienté jaam ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Yéen a ngi dégg de, Yankoub yemu ca ak ñoom. Dana yonante bi, boo orienté jaam ñi, boo leen wëlbatee, nañu dem wuti Yàlla. Yemu ca ak ñun, wa aslimu lahu nag la wax, ngeen jébbalu nag ci Yàlla. Waa kon njébbal kana ko moom? Ma ne njébbal kana ko moom? Yàlla. Loolu tax Cheikh Moussa daan wax ne Yàlla nañu ko Yàlla suñu Borom fayal. Lu waay mën a jaamu lu dul Yàlla, bu saa taxawee doo fayeeku. Kon si kan lañ war a jébbalu? Du si Yàlla? Waa léegi wëlbatikul, wëlbatikul wala wëlbatil nit ñi ñu dem wuti Yàlla. Wante buñ ca yem, nañu jébbalu si Yàlla.
Kon jullit ñi si kan lañu waroon a jébbalu? Waaw, ki ngay jébbalu, ma yaakaar ne danga koy gis. Bankal sa baaraam. Li ma fi waxoon daa waxul de xam leen ma. Ki la ne xam ma ndax bëggul nga gis ko. Nañu waxante dëgg. Taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Na ngeen ma xam, sàkku leen maa xam balaa ngeen maa jaamu. Bu ngeen ma xamul, nan ngeen may jaamoo? Waa ki la na xam ma, bëgg na nga gis ko. Ah, xam ma bu àndul ak gis de, xaw ma nu koy borom bi noo koy defee. Kon da nga koy dégg rek. Ni ko sëriñ bi waxee léegi, moom moo zaahiru, moom Yàlla moo zaahiru ba ne fàng, dara mënula nëbb Yàlla. Xanaa kañ bu ñu yemoon rek si loolu kañ mënoon nañoo tëj waxtaan wa. Ki la ne xam ma, wante maa ngi nii feeñ fi dàng, dara nëbbul Yàlla te dara mënula nëbb Yàlla. Yàlla waxaat la ne mawjuud la, moom ku fi nekk la. Yàlla waxaat la ne moom xariib la, ku jege la. Man de damaa bëgg ñuy déglu di bank seen baaraam. Xaw ma nag ñuy dégluwul. Moom dane la dama bëgg nga xam ma. Ki la ne na xam ma te yonante bi jàngale ko, taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Ku ko wax? Du yonante bi. Te kat laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kooku lu mu wax dëgg la. Keneen ku fi mën da wax nag, koo mën a doon nag, nañu xoolaat sa wax. Yàlla ne na ngeen ma xam, bu ngeen ma xamul mënu leen maa jaamu. Moom mi la waxe ne dama bëgg nga xam ma, Yàlla ne huwa zahiru. Ni ngeen ko jànge, huwal awalu wal axiru wa zahiru wal baatinu. Maa fi jëkk, maa fiy mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Yàlla ne la man maa feeñ, te ne la xam ma. Ki feeñ te dara mënu koo nëbb, nga ne kooku kenn mënu koo xam, foo ko teg? Tegoo ko ci Alquran, ci sa bakkan nga ko teg, ndax lii ñuy wax génnoon Alquran. Loola tax ma wax laaya bi léegi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Woykat ba dafa woyoon, woykatu olof ba dane werante bi ci pindub teen bi gaa yi amul baag la. Wante nag boo lottee nag, na ko sëriñ bi waxee, boo lottee dem rooti ci rootukaay ba, bul ne kenn mënu faa dem, neel yow mënoo faa dem. Fa in ajasta an wurudil mawridi ilaax. Wala yow mi mokkal nga yeggaleel ma. Sëriñ bi nee na, Sëñ Tuubaa wax de, buñ ne sëriñ bi rek moom lañ ci jublu. Yow mi nga xam ne dangaa lottu dem rooti ci rootukaay ba, Sëñ Tuubaa nee na bul wax ne kenn mënu faa dem, neel yow mënoo faa dem. Ngëneel ya gaaya daan defar bu jëkk seeni taalibe, ngëneel yooyu ñoom duñ ko gis. Nga dafa am benn aaya ci Alquran, am na ñu ko dégg, am na ñu ko déggul. Cheikh Moussa Fadlullahi la. Mënuñ koo ñàkk wutal kër nag, mënuñ koo ñàkk wutal nag wéeruwaay, wante nag Cheikh Moussa Fadlullahi la fi ñu xam. Te inna fadla bi yadillahi yu'ti man yashaaw. Dàq julli taxul nga am ngëneel, dàq or taxul nga am ngëneel, génneel asaka Alal ji ci àdduna bi yépp taxul nga am ngëneel. Ajal 20,000 milliards yoon Makka taxul nga am ngëneel. Ngëneel doo ko amee si yooyu. Inna fadla bi yadillahi, ndax daa am si loxo ku mu ne. Du xool nag say jaamu, yu'tihi man yashaa'u, xoolul li ngay def. Te keroog bu fadlullahi feeñee rek, àdduna yëpp danañ yëgg ne fadlullahi ngi ni. Moom la sëriñ bi doon waxtaane, mooy mujaddid bi. Kenn ku ci nekk da nga ko joxoñ ku la neex, wante mujaddid bu feeñaatee, jaami Yàlla yëpp danañ yëg ne kiy yeesal diine ñëw na. Te kooko nag, ku ci génne suñu waaj yi tooñ nga. Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom fayal. Waaw, moom nag si fii buntu biñ nekkoon, mu ne moom moo feeñ ba ne dàng, wëlbatiku mu ne maa fi nekk, Yàlla ku fi nekk la. Wëlbatiku ne moom ku jege la. Wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Yow nga bëgg a soril Yàlla, foo ko teg? Seen sig naa fekk nga ko teg, tegoo ko si Alquran, tegoo ko si hadis. Gis nga, bu ñu daw baatu naafeq bi, ayatul munafiq yonente bi jàngale na ko, suratul munafiquna jàng ngeen ko. Bu ñu ko daw, bu la neexee nag loolu lépp ma wax, jëlal sànni. Wa laqad xalaqnal insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Yàlla nag dana bul ma seeti si garab yi, bul ma seeti si asamaan, bul ma seeti fenn. Yàlla nee na sa buumu xol bi maa la ko gën a jege. Kon fooy wuti Yàlla? Yonente bi ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nit ki bu xamee boppam xam na Yàlla. Yow fooy wutee te Yàlla lu dul si sa bopp? Inna Allaha ma'ana, Yàllaa ngeeg ñun. Wallahu ma'akum ayna ma kuntum, Yàllaa ngeeg yéen fu ngeen mën a ne. Anamu fii. Waa lii lépp Yàlla waxal ko boppam, nga ne nag lii amul, yow foo ko teg? Kon si sa bakkan rek nga ko teg. Waxkat yëpp, ñoom jibeek ñoom Mamsulay ak mboolem seex yi fi nekk, kenn ku nekk wax na si YouTube beeg nangam nangam lu ne. Wante sëriñ ni ko sang bi waxee, ñi ci ëpp dañ koy natt si askan wala sant wala tur wala dëkk. Yusufa de ba mu ñëwee dane moom bàyyi naa xeet wa nga xam ne ñoom gëmuñu woon Yàlla, gëmuñu woon yonante, wante nag li may jariñ wa tabi'tu millata abaiya Ibrahim wa Ishaq. Gis nga yoon wa mu toppoon Ibrahim, lan la waxoon baayam? Yow baay, boo bëggee jub topp ma. Ibrahim, yonante Yàlla Ibrahim. Te yonante bi diiney maamam Ibrahim lañ ko toppaloo, wante Ibrahim bi mu dajeeg baayam dana ko: baay, boo bëggee jub topp ma, ah dëkk siratan sawiya, yoon wu jub bi ma teg la ci. Li ñu rey nag, li alak ñu bari mooy li daloon yéefar yi. Inna wajadna aba ana ala umma wa inna ala azarihim muhtadun. Dañoo fekkoon suñu bàyyi nekk si lii, looloo tax ñu ne ñu daal di ko roy. Sa bàyyi lim nekkoon ndax dëgg la? Alquran dàqal nañu loolu le. Kon nañu dem wuti Yàlla, am Yàlla di dëgg de. Woykat ba ñëw ne la wa fi kulli aaya lahu, wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu alwahid. Lu nit mën a teg bëtam bii, Yàlla nga cay tegtale kennam ka. Lu sa bët bii mën a tegu, Yàlla moo ngi cay tegtale boppam. Kon gis ca Yàlla. Loola nag am sëriñ moo la cay jottali, sëriñ bu mot sëriñ nag. Loo tax Sëñ Tuubaa bi ñu bëggee jariñ Daf ñoo tànnuloo. Ñun nag dañuy fekk suñu baay nekk ci rek, wala moo ñu neex rek, tur wi wala sant wi moo ñu neex rek, ñu ngoy ca. Te sëriñ bi dane woon: waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaayum xumran aw saarax ba. Sëriñ nii lañ koy amee, sëriñ dañ koy tànn. Wante moo ma neex rek, doomu diw la, déedéet. Kon alhamdulillahi rabbil alamin si ki ñu Yàlla booleel. Alhamdulillahi rabbil alamin si ki ñu Yàlla dajaleel. Ndax kat maa indakum yanfadu wa maa indallahi, kon nañu wuti Yàlla. Yelwaankat yaa ngi koy yelwaane de, wante kenn ku ca nekk boo rombee ab yelwaankat di ko yelwaane, waroon ngaa taxaw xaatir si baat bi. Li fi yéen day jeex, wante nag la fa Yàlla mooy des. Te Yàlla bokk na ca sa turam ya yaa baax yi. Kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Kon doo wuti liy des. Kon àndal ak ki fi des. Ndeke ndeem li ci suñu loxo yi day dem, te la fa Yàlla day des. Kon nañu wuti la fa Yàlla. Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Kon nañu wuti la fa Yàlla. La fa Yàlla nag dajeeg nitu Yàlla rek la koy jox, leneen du la ko jox. Yashabu cheykhan aarifal masalik, yaqihi fi tariqihi al mahalik, yusgaru llahu ida raa wa yusilu abda ila mawlaahu. Sëriñ bi bu ko tëlee rek yomb la. Mooy baat bu mujj ba, wa yusilul abda ila mawlaahu. Sëriñ fekk mënu laa jël yeggale la nag si Yàlla, duwul ko. Day caaxaan rek. Te xam-xam a ngi nii boo xam ne Sëriñ Tuubaa ñu ko layyil. Kullu man yaduumu sa inkaari bihi mada dahri bila stijaar fa innahu yamuutu alal kabaa'iri bi adlil baari. Xam-xam la boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku sax di ko weddi ba xëy dee ca, dee nga si bakkaar yi gën a mag si bakkaar yi. Moo de xam-xamu maarifatu billaahi. Ngeen jàng si téere ba ne moom li yittey nitu Yàlla ya, yittey nitu Yàlla ya moo doon géejuloo leen si xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa. Te ngeen jàng ko si téere Sëñ Tuubaa yi, min xat tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati. Isirtiyaadun ma al irshaadi qablahuma min jaalibaati qururi ma shaqawaati. Sëñ Tuubaa ne ñoom nitu Yàlla yi, bu ñu mosoon a am taalibe, dañ koy géejuloo si xam-xamu sharia, jox ko xaqiqa. Yow nag ki nga àndal mënu laa jox sharia, mënu laa jox xaqiqa, loo àndeek moom? In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salaf, fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salla musalliman alayhi sul wafa. Sëñ Tuubaa ne boo dajewul ak ku la yëwanalal lii xam-xam bii, nga la demal nga tënk sa bopp, nga jeexal sa bopp si xam-xamu sharia. Dem nag si sëriñ boo xam ne xam-xamu sharia waxu la ca dara, xam-xamu xaqiqa waxu la ca dara, nga ne mooy suma sëriñ, foo ko teg? Lii nag la sëriñ bi di ñëw doon dàq, lii la sëriñ bi ñëwoon doon dindi. Looloo tax sëriñ bi wax na ko si biir waxtaanam, sëriñ bi yeete ak sëriñ bi nga xam ne dala yeetal ba nga nelaw mu rocce la nga yor dem. Ñaar ñii duñ juboo. Looloo tax tàntu Cheikh Moussa, sëriñ si yabuñ ko, ndax day tas seen sëy. Sëriñ bi wax na ko, day tas sëy yi. Luy tas sëy nag neexul a neexul nag, wax dëgg fa Yàlla. Lii rek a tax yabuñ ñu. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal waa Maslakul Huda, Yàlla na Yàlla suñu Borom gën leen a taxaw si zahir ak baatin, barke Alquran.
Di ñaanal njobootuk Cheikh Moussa, di ñaanal mboolem cheikh yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla dagg nañ yitte daal di ñëw si bés bi. Yàlla na Yàlla suñu borom fay leen yiw. Ni ko sëriñ bi waxee rek, ëppuñ fi xam-xam, gënuñ fee mën a leeral, wante nag dafa fekk ne cër la boo xam ne ñoom dañ ñu koo jagleel rek ne Cheikh Saliou barkeelu ci, barkeelu ci. Wante wallahi wa bil quranul karim, daraja yonante bi budul woon a kàddu ndigal tey du ma yëkkati kàddu, ndax man borom xam-xam buy wax damay taataan, te bu boobaa ku feesale leneen lu ñëw tuuru. Te damay ñaan Yàlla saa su nekk bokk si min allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana, ndax ulaika allazina hadahumullah wa ulaika humul muflihun. Wante lii tax laa ñëw, jetaay bu mel nii tax laa ñëw. Tarbiya lu ko waraloon war yar sa say cër, yar sa jëmm, ba li nit ki di wax nga mën cee concentré wu, yëg ne yow bi nga ñëwee am nga ci yokkute biir ak biti.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.